Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jaamu, di ko saaku ci yéen. Waa kii nag ndongole Xaala Sarr lañ koy wax, daayira Touba kii soppee Sëñ Fallou Touba Njamsil Pey. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay, di kontaan ci bis bi rek. Waaw, lépp lu taaral bis bi daal ñun ñu ngi ci. Waaw, ñii nag ñooy soppe yi, soppee Sëñ Fallou Mbacke Touba Njamsil Pey. Waaw, di kontaan ci tuut tànk yëpp nag, ndax liggéeyal Sëñ Touba rek moo ñu ñor ak Cheikh Ibra Fall Lamp. Waaw, ñu ngi kontaan di bég. Waaw, ñu fas yéene jox suñ kàddu gi jëwriñ laay. Waaw, moo ngi nii. Mooy suñ jëwriñ, di béggee tuut tànk yëpp nag, bàyyi ñu kenn, yaay faale ak góor yàlla yi yëpp rek, bàyyi ñu kenn. Waaw, bisimilah.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw la El Hadj Fallou. Ñu ngi tuub nag baax di jégalu, moom daa baax rek, ndax day kilifa, mooy suñu kilifa ñun ñëpp, ndax mooy suñu jëwriñ, te jëwriñ moom jëwriñ ñëpp la, amul mag amul ndaw, mooy kilifa gi. Bu noonu tey dañuy dee, tey dañuy faatu. Man xam naa tout tànk yi gëm nañ ko gëm boo xam ne tey bu baax xala tey dañuy faatu, tey dañuy faatu tey, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, ñu koy ñaanal nag, ñu koy ñaanal nag moom ay ndam, ay ndami ndami ndam ci barke maam Serap Fall. Waaw, maanaam bis bi tey mooy suñu deuxième bis boo xam ne comme dañ koy taxawee comme ni mu demee nii. Waaw, ñu yow ñu talal loxo ñëpp nag pour ñu ñaanal ñu. Waaw, mu gën a yaatu, gën a yokku. Waaw, di la ñaanal yow itam jëriñ yow nga xam ne yaa moom yëf yi, suñu borom kàttanal la ba nga am say rajo bopp, say télé bopp ci barke maam Serap Fall Lamp. Waaw, di saare tout tànk yëpp, soxna yaa ngi nii. Waaw, ñoom gis ngeen ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ, ay ñooy xare lañ. Waaw, xaar ñu jox leen ñoom itam ñu sànni seen i kàddu. Bisimilah.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu suñu jëwriñ xàll, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi bu wér. Wax nañ li ñu waroon a wax lépp, ñun mënuñu wax ndax instant bi suñu xol dafa fees. Ñu ngi ñaanal Boubacar mu yàgg fi lool te wér, ak soxna yi nekk ci ginnaaw, tout tànk yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Instant bi jëwriñ yi wax nañ lépp, mënatuñu wax.
Ci barke
Baayu Seex Moodu Buso, Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim.
Sëñ Fallu maa ngi lay dagaan ci barke
Baayu Alaaji Baara, Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim.
Fallu maa ngi lay dagaan ci barke
Baayu Abo Baraka, Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim.
Sëñ Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim.
Bismil ilaahi maa ngi ñaan Yàlla ngir lu baax du neen.
Sëñ Fallu
Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim.
Bismil ilaahi maa ngi ñaan
Maa ngi ñaan baax du neen.
lu baax du Maa ngi lay ci barke Xaadimul Xaadim.
Maa ngi lay dagaan Bismil ilaahi maa ngi ñaan Yàlla ngir lu baax du neen.
Sëñ Fallu
Seex Fallu maa ngi lay dagaan ci barke Xaadimul Xaadim.
Bismil ilaahi maa ngi ñaan
Maa ngi ñaan lu baax du neen. Seex Fallu maa ngi lay dagaan
ci barke Xaadimul Xaadim.
Seex Fallu yaa man sa kanam, man sa gannaaw, yaa ma tëgg.
Sëñ Fallu
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te.